حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات. كانوا عبادا بطاعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمناته. كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الدجنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم، فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. تجفو المضاجع في ليل جنوبهم، ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعاته. ينسون ليلى وسعدى في خيامهم، مستانسين بأذكار وآيات. حديثهم ذكر مغن نافع صمد، لا ذكر هن ولمنى في المقالات. قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة، بها يؤسس بنيان الولايات.
Noonu lañ koy ñaanalee xalifa sëñ Modou Fadiama, sëñ Xaadim, di ñaanal tamit sëñ Jiira, xalifa sëñ Modou Niang. Ñun nag ñu ngi fii ci waañu sëñ Kara, di leeru sëñ Modou Niang, di sët ci sëñ Modou Fadiama. Màggal gii nag ñun démb ba tey ñu ngi koy waajal. Wax dëgg Yàlla am, ndax Kara boo ñëwee gis waañ bi, gis baasam bi, xam ne fii dara manqué fi. Démb dañ fee nekk di raxas ay ginaar ba, ndax xam nañu liggéey bi bari na, koñ bi jàpp nañ ci, waaye Kara macha Allah kenn la ci nit ñi. Ku nekk da nga ñëw ak mbégte ak fierté ndax jàpp ci waañ bi, ndax ku nekk Kara moo la ko ji. Sëñ Kara kenn la ci ñun, macha Allah, yaru na, am nay teggin, sëriñ bu neex a àndal la. Waaw, boo ànd ak moom doo ko rëcc benn yoon. Boo ñëwee koor gi ci jumaay Kër Ñang gii, booy naafile moom nga fay fekk muy jiite, bu dee àjjuma moom nga fay fekk muy jiite. Màggalu maam gii nag lépp lu mu am def na ko ci bëgg a gerndeel gani maam yi ci Sëñ Tuubaa tax. Démb ba tey ñu ngi fi ci raxasi ginaar yi, salaat saa ngi fi, jus yaa ngi fi, caagri yaa ngi fi, dara manqué wut. Ñu ngi koy ñaanal rek mu yàgg fi te gën koo man, te kóolute gi mu am ci ñun ba teg ko suñu loxo, ñu ñaan Yàlla bu mu ci gis dara lu ko naqari. Képp ku fi ñëw rek Yàlla nga yóbbaale mbégte. Di ñaanal sëñ Modou Fadiama, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Képp ku fi ñëw nag lépp aajo boo fi indi Yàlla na faju ci barke sëñ Modou Fadiama ak sëñ dëkk Awa Balla.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi fii tey ci waañu sëñ Modou Kara mi nga xamante ne macha Allah moo ñëw fii indi fi waañam doylooñu. Waaw, di ko commencé ci bismillah, di ñaan Yàlla mu joxe ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla ñu yàqu moom dara jeexu fi, macha Allah, dara jeexu fi, ndax sëñ Modou Kara li mu wax rek dafa doy ñëpp. Nee na lépp jaar yoon, nee na gani ci biir rek gani ci biti na ñëpp maas, kenn ni aw ma lii, macha Allah.
Gis nañ ngeen teg ñaari mbana.
Ñaari mbana, ñetti mbana la sax. Def nañ ñaari mbanay ceeb ak benn mbanay mbaxal. Di ko def yëfi taalibe rek ba mu jaar yoon. Te caagri yi jàll la bi, waaw, macha Allah daal.
Gis nañ seen mbokk soxna yi tamit, kenn ku nekk nga ci waañ, ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la, dëgg la, waa kon bi macha Allah, mention spéciale. Ndax ñu ngi ko fi soo ko defee première édition tey, macha Allah, boo duggee fi xam ni dëkk ak ñu baax rek moo am solo, macha Allah, ñëpp a ngi fi. Te sëñ Kara mooy la ci nit ñi. Dëgg neex Yàlla, mu jël lépp teg ko sama loxo nag. Ma dëkk ak magam bi naan soxna Moussa Niang, moom dara ñaawut.
Ñu doyloo ma, ma koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko yàgg a teewee. Bu déwénee yàlla nañ ñëw ñu ko tee sa loxo ñu def ñu fekk fi ñu yeew fi ay nagi nag.
Ban heure ngeen taal waañ wi?
Démb ci guddi ba tey ñu fi, macha Allah. Démb jox nañu xaalis bu baree baree bare, ñu dem nduggi, macha Allah.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.